Dafa am lu Sëriñ Babacar daan tuddee tabiatul xaal, lu yéeme la. Waaw, tabiatul xaal benn structure interne la bu nit ku nekk am, mais kenn bokk kook sa morom. Baay bokk kook doom, doom bokk kook baay, najaay bokk kook jarbaat, jarbaat bokk kook najaay. Structure interne moom ci la ñuy dëgg pour déterminer position nit ki face aux exigences de la société. Moom la ñuy wax tabiatul xaal. Su ko defee xëy na boo ca àggul, boo ne da ngay defal nit tarbiya, c'est que da nga ko yab. Waaw, c'est que da nga ko yab. Mënuloo defal kenn tarbiya parce que xamuloo lan mooy tabiatul xaalam. Waaw, loolu baaxul. Bu ko defee nag ñiy amee daaraak ñiy jéem a orienté nit ñeeg yépp dañu war a tenir compte nag ci li nga xam ne mooy tabiatul xaal. Waaw, bu ñu ko deful rek àdduna dafay tukki, ndax ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Te itam bu réew tuutee te ña ko yaakaar ci biti réew bare, dañuy wattandiku xuloo. Waaw, dañ koy wattandiku. Mu mel ni kon nag dëgg la nag moom Sénégal ku nekk xam na ko, kenn ku ne sa bopp nga gis. Bu ko defee rek xuloo dafay daldi yomb.